Ki nga xam ne moom mooy président Madické Niang, ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci màggal gi, ñu seet Madické Niang.
Madické Niang, taalibe Serigne Touba bi, ñëwal ci màggal gi. Madické Niang, taalibe Serigne Touba bi, ñëwal ci màggal gi. Madické Niang, taalibe Serigne Touba bi, ñëwal ci màggal gi. Madické Niang, taalibe Serigne Touba bi, ñëwal ci màggal gi. Madické Niang.
Jërëjëf, jërëjëf.
Serigne Touba bi, ñëwal ci màggal gi.
Jërëjëf, fi ngeen ma wooyee fa laa war a taxawee. Fi ngeen ma woowee fa laa war a waxee. Lii de moom a gënal fii toj na fii nee na rajax, ndax sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, moo ma woo ne ma dikk, am na lu gën a lii. Ma ne ko Mbacké Bala Aïssa, mu ne walaay am na lu gën lii ngay xëccoo. Ba ma ko waxee ba léegi ne wax dëgg Yàlla dama politique dama kaa di mooyu, waaye li ngeen ma woo ni tey daf ma neex, parce que woo ngeen ma ci yoon ba nga xam ne ci ngeen ma fekk. Wax fa dëgg Yàlla, may wax nag ren incha Allah ba soobee Yàlla nañ ko defee loo xam ne kenn duñu joxoñ ne murid yi ñoo fi indi corona bi. Déedéet, nañ ko ànd ak civilisation, parce que ordre, l'ordre du monde, c'est gis nga l'ordre du monde, booy jàng ordre dans la juridiction, dañ la koy wax, dañuy wax ne l'ordre du monde, c'est le respect, le respect de respect envers celui que tu parles. Maanaam ki ngay waxal, boo ko joxee respect rek, ordre bi day taxaw. Un république nag boo xam ne fekkee na réew bi dañ ko taxawal ci ordre, kenn ku nekk jox sa morom cër. Xoolal armée, xoolal armée, xoolal armée, général bi bu joxee ordre de ndigal lay doon boo xam ne kenn ku nekk da nga koy respecté. Boo defee faute, ñu daal di lay génn ci armée bi, sanctionné la. Supériorité dañ koy wax ci armée, ki la ëpp grade moo la war a jox ndigal. Doo gis kenn koo xam ne caporal la, lieutenant, caporal bi joxe ndigal lieutenant, amul fenn. Dañuy toppante. Comme que nag tubaab bi moo organisé loolu ne c'est l'ordre qui donne l'ordre, respecter l'ordre ak suma ki nga xam ne nag suñu borom la. Suñu borom bu joxee ndigal rek ne kii maa ko teg ci àddina pour ngeen topp ko, ndax li muy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma jox ko ay ordre yoo xam ne bu leen ko joxee na ngeen ko jëfee. Kon taalibe yi nañ ko jëfee, nañ ko jëfee, nañ ko jëfee. Takk leen masque yi nag, bu leen kenn joxoñ, am leen seen ngor, takk masque yi. Te waat naa ko ci Yàlla, ni mu demee woon daaw lay demaat ren, dana gën a wàññeeku de, dana gën a wàññeeku de bu soobee Yàlla, ndax sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général kullu murid, waaye barki démb woote bu mag boobu nga xam ne dañaa def ay wàcce ay kaamin, wàcce ay xasaayit. Wax dëgg Yàlla, boobu léegi kaa yaa ngay wàññeeku, kaa yaa ngay wàññeeku. Nañ ko def organisation boo xam ne ordre lay doon, ndax xalif général kullu murid, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général kullu murid, ba mu joxee ndigal ga ba tey xale yaa ngi daal jàpp, keek nekk yaa ngi xool fa ngay jàpp. Loolu dafa am solo, dafa am solo. Gis nga tey, gis nga tey, gis nga état li mu war a doxalee moom mooy jege kër kilifa diine yi, di leen nemmeeku nag, di am nopp ci ñoom, di bàyyi xel ci ñoom tamit dafa am solo. Parce que le président de la République Macky Sall tey bu ñëwoon jël kenn koo xam ne dafa nekk ci yoonu murid, na ko kaay lu sëñ Muntaxa wax rek mu war a jege rek, ñëwul déema ko sa nopp ma doxalee noonu la, da ciy baax. Dafay am conseil religieux, da ngay am def benn ministère boo xam ne kilifa diine rek ñoo fay nekk. Ren boo jëlee benn Jean Pierre mu jiite ñi nga xam ne ñooy jullit yi ci li nga xam ne moom mooy religion, bu jeexalee maanaam nga jël beneen jullit. Noonu lañ ko defee. Affaire religieuse dafa warul nekk benn direction, dafa war a nekk ministère, dafa war a nekk ministère. Boobaa sax xëy na ma gis sama bopp. Xam nga bu ñu jëlee ministère des affaires religieuses dénk Madické Niang, murid yi danañ kontaan, tijaan yi, laayeen yi, ñaseen yi, waa kër Baay, ñëpp ñëpp, mbokk ak ñoom abbé yi, chrétiens yi, yëpp dañuy kontaan, parce que kenn ku nekk da nga am sa cër, da nga am ay conseils yoo xam ne ay abbé nañuy doon, am ay imam, am ay bilal, am kër diine yëpp nga tënk leen. Seentu weer bi dootul doon problème, dootul doon problème. Waaye am na ministère yoo xam ne xiis maa ñàpp dëggan daal saay jaru ko. Am na ministère yoo xam ne doo leen sax xam, doo leen sax xam. Waaye ministre des affaires religieuses nga xam ne yaay toppatoo Makka yi, yaay toppatoo dem Rome bi, yaay toppatoo. Xam nga Sénégal dafa bëri ay fête musulmane, Tamxarit, Tabaski, Korité, Gàmmu, Màggal, yooyu yëpp ak Toussaint, 24, 25 décembre, Noël, yaa may dégg, ak yi nga xam ne mooy Pentecôte yi nga xam ne suñu mbokk chrétiens yi dañ koy def. Boo xoolee fête yi ni mu jaxasoo, kon affaire religieuse dafa war a dox ci réew. Loolu moo manqué Sénégal. Kër ëttu kër diine nga tënk leen, di wax ak ñoom say xalaat, ñu am place ci réunion gouvernementale, parce que ñoom tamit dañu am poids électoral boo xam ne dañuy pesé wu ci gouvernement. Loolu mooy yoon. Te loolu nag boo koy wax boo ma si sempe sempi nga lii neexal ceeb ah.
Madické war a wax, waxal, yaa war a wax, yow wax. Madické war a wax, yow waxal, yaa war a wax. Madické war a wax, yow waxal, yaa war a wax. Madické war a wax, yow waxal, yaa war a wax. Yow Madické war a wax, waxal, yaa war a wax. Yow Madické war a wax, waxal, yaa war a wax. Madické war a wax.
Fi may Mooy le président de la Macky Sall day gën a gi xalif bu tedd bi Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kul murid. Président de la République Macky Sall moo koy seeti. Sëñ bi joxe na ordre nag, bu kenn sifflé, bu kenn tàcc, bu kenn teeru, bu kenn yuuxu. Nañ ko def nag ci discipline ak ordre ni ko sëriñ bi waxee, ñu defee ko noonu. Su ko defee gan dañ koy gan lay xam nga lu ne Yàlla bind ci tur nit ba pare am na kenn ni koo dindi. Waaye damay wax rek ci sànni sama xalaat. Sëñ Mountakha ba ma demee daaw lu ma ko waxoon ne ma am na lu gën lii ngay xëccoo, am na lu gën lii. Ba ma ko waxee dama ànd ak àll, ma ànd ak àll. Waaye dimba laa xalaat affaire de ministre des affaires religieuses, poste la bu baax boo xam ne yow da ngay nekk ci poste la boo xam ne wax dëgg Yàlla poste bu baax la. Su ko defee màggal bu jotee nga daal di génne budget màggal, gàmm bu jotee nga génne gum gàmmal, Popenguine bu jotee nga génne budget Popenguine. Su ko defee yooyu yëpp nga mën kaa gérer, centré ko kenn ku nekk. Loolu politique parce que politique Yàlla ngay def, Yàlla ngay politique ci cadre bi nga xam ne dañ ko war a jox gëdd. Affaire boobu daal bëgg naa Macky Sall xalaat ci, wala kii ñëw ëllëg xalaat ci ministre des affaires religieuses war naa
Ay Seydi Adja Khoudia.
Xalaat leen ci.